Jërëjëf Baye Waly Diouf. Ah, ndax nga sañ koo wax. Man kat Alioune Tine mii man damaa jaaxal. Sëñ bi, nit ku jàdd aw yoon ñu koy teg ci aw yoon, nga naan prison bi ay héros lay jur. Loolu mooy yëfi lan? Waa dugg prison génn doon héros. Léegi lu ci yoonu loi réew mi ak sarti réew mi, héros lay doon. Kon kay ku bëgg a doon héros del tooñ dem kaso. Léegi daal Rëbës wala kaso bi day def nit héros ba tax nit ki bu jàddee yoon kenn du ko teg ci yoon. Jërëjëf Baye Waly Diouf. Waaye bala ñuy continuer ci loolu, dañuy déglu Moustapha Diakhaté li nga xamante si nii yekkoon na ko Alioune Tine mii. Am na kàddu yu ñaaw yoo xamante si nii moom la ko yekkoon moom Moustapha Diakhaté, tooñkat bu mag bii nga xamante si nii dañ koo garde à vue. Ñu déglu ko li mu yekkoon Alioune Tine, nga xam ne paa bu yàgg a réew a ngi nii, ñu déglu ko.
Non, il faut que Alioune Tine arrête. C'est que moom day dundee fitna, c'est-à-dire bu fitna amee Sénégal rek day kontaan parce que ci la am dépense. Naa fekk bu bon la. Il est indigne. Macky Sall n'a rien à voir, n'a pas à discuter, dialoguer avec un individu. À fortiori quelqu'un boo xam dañ ko condamné pour diffamation, condamné ko pour débauche sexuelle.
Corruption de la jeunesse.
Corruption de la jeunesse mooy débauche sexuelle sur des filles de moins de 21 ans. Loolu lay teg. Waaw, mooy di sëy ak gone gu amul 21 at te takkoo ko, def ko yoonu tool. Loolu la juge bi wax. Kon Alioune Tine li mu wax, c'est d'abord demander à Macky Sall de trahir le peuple sénégalais, parce que saay-saay bu toll nii rey fi 14 nit daaw jéeg, ren mu rey 16 nit, yàq fi alal ju du jeex. Kooku Macky Sall warut toog ak moom, photo sax waru koo def ak moom. Ousmane Sonko place am mooy kaso. Ousmane Sonko statut bi mu yeyoo mooy qu'on le qualifie de terroriste, lui et son parti.
Voilà, gis ngeen ko noonu, yéen a ko déggandoo. Lan la wax? Nee na Alioune Tine naafiq la, nii la ko waxee de. Man waxuma ko de, Baye Aliou, moom Moustapha Diakhaté mii moo ko wax. Pare jël kàddu yu ñaaw doon ko teg ci président Ousmane Sonko ca booba. Moom Moustapha Diakhaté nag dafa defee ne président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yooyu mu doon waxal bañ nekkee opposition, ñoom la doon waxal. Te booba bu fekkoon Sénégal am na dëgg, am yoon, booba moom dañ ko doon jàpp, parce que da doon xool nit ñi di leen saaga, di leen wax yu ñaaw yu ne mu di leen ko wax ci magum jëmm moo xam ne plus de 70 ans nga topp ñoo xamante si nii sa dooma leen mag. Chaque jour nga toog ci télé bi ak rajo bi di leen waxal lu ñaaw, di leen saaga, di leen xas, ba suñ boroom jël nguur teg ko ci seen loxo, nga ne du fi amee, nga ne du fi amee, mënoo ko dindi. Nga ne lan ngay def? Da ngay wër télé yi ak rajo yi di continuer di leen saaga. Loolu nag je ne passera pas. Loolu luwaay réew mi ñoo ko programmé ne amul benn nit boo xamante si nii am nga droit di ñàkke worma président de la république. Man mii sax amoo droit di ma ñàkke orma asemaak président de la république. Tey jii bu doon Sénégal yoon mi ngi fi dox dëggantaan, bu fokkonte ne yoon amul yërmande ci paa bi, paa bi ci kaso bi lay deekoon. Paa bi émission bu mu def infraction la, délit la. Émission bu mu def infraction la, délit la bu ko mën a dugal ci kaso bi. Paa bi toll na foo xamante si nii saa buy def émission dañoo waroon a dem ci buntu fi muy defee émission, jàpp ko, tëj ko ci kaso bi, parce que mooy seule personne boo xamante si nii bàyyiwul politicien, bàyyiwul kilifa diine, bàyyiwul ab militant, bàyyiwul kenn ku jot mu saaga. Moom magum saagakat la, du leneen. Moustapha Diakhaté du leneen, magum saagakat la. Léegi nag dafa jàpp ne ña nga xamante si nii ñoom la doon saaga bañ nekkee opposition ñoo fi nekk ba léegi. Père Alioune Tine, wax leen Moustapha Diakhaté dëgg, wax leen Moustapha Diakhaté dëgg. Réewu démocratie du toog di wax lu la neex, du toog di xaste, surtout ngay xas institution yi ci ay nit yoo xamante si nii yow liñ defal Sénégal yow defaloo ko Sénégal, dañoo sacrifié wu ngir Sénégal. C'est normal nag, ndax yow Moustapha Diakhaté yow yaa digaloon Macky Sall ne ko dàqal Sonko, mu dàq Sonko amu ci ndam, suñ boroom jox ko réew mi. Rànkiñe googu moo la jàpp, rànkiñe googu ci boppam moo jàpp Moustapha Diakhaté ba tax na mënut a digérer Sonko, mënut a digérer lu taq ci Sonko. Loolu mooy problème bi. Moo tax père di nga dee sa xol dina bon.
Père Alioune Tine, lii la Waly Diouf wax moom mooy dëgg. Héros, ñun de ñun bañuñu ko doon héros, ñun bañuñu ko doon héros. Bu fekkente ne boo duggee kaso doon héros, dee leen tooñ di dugg kaso. Moustapha Diakhaté dina dem ci kaso bi, dinañu ko tëj ba damm ci caabi ji parce que dafa tooñ. Kii sax booy seetaan vidéo yi démbam sax da ngay gën a mer. Kilifa diine yi da leen di saaga, di wax lu ko neex. Ay 1927 ba léegi si Touba sëriñ defaratu fa nit, Sëñ Touba fa moo mujj defar nit, yooyu la doon wax. Ay réew moo xam ne dañ fay jaami sant ak ay jaamu ay bàmmeel, yooyu yëpp toog na ko di ko wax ci plateau yi, di wax lu ko neex nit ñi di ko ci bàyyi. Mu ñëw di politique, di maral ginnaaw Marème Faye Sall. Li muy def lépp Marème Faye Sall la tax mu di ko def. Mag mu ñàkk fayda. Yeneen mag taxaw bi naan ay président, ay héros yu kenn xamut. Bàyyi leen tappale gi, bàyyi leen tappale gi. Barki démb Njaay sunu ñaari frère fii Kayre ba mu génnee yàggul, ba mu génnee yàggul. Wala waa Pastef rek lañ war a teg ci yoon, wala ñoom rek lañ war a tëj? Mag muy saaga la, moom lañ war a dàq tëj ci kaso bi. Te paa bi mag muy saaga la, mag muy saaga warut a nekk ci biti di noyyi air bi di am liberté. Mag mu yaradiku dañ koy jàpp dugal ko fa ni dugal ñu yaradiku ña, te foofa la. Man loolu laa gëm, amu ci loo xamante si nii dañ ko cee war a layam layamee di ci maye dara, parce que mag mu réew moom da nga koy jàpp def ko ni def ko réew, parce que loi réew mi mooy punir ku réew. Bu jëfee jëfi réewande dañ koy punir, loolu mooy dëgg. Bàyyil caaxaan, Père Alioune Tine, bàyyi li ngay def. Réew mi bu la toppee dina dugg ci loo xamante si nii musiba lay doon. Moo tax maa ngi wax ñépp ne leen institution yi moom na ko gars yi respecté baa ñu jàpp leen dugal ci kaso bi. Moustapha Diakhaté wërta génn kaso, Rëbës la war a dee.